Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Am nañ mbégte, contentement bu baax saa su ne topp gi nga xam ni yéen ñu koy topp ci bile seen. Daanaka jamono guñ toll nii Assemblée nationale, ndax kat ku woy ni assemblée xam ni Guy Marius Sagna nekk na ko taxaw bu baax a baax ci lépp loo xam ni foofee ci assemblée am, comme nu ko daan défendre ci 14e législature bi le, noonu lay woy di ko défendre ci 15e législature bi le, ndax mu ngi sàkk bu baax a baax démissionné ki nga xam ni moo di wuyee turu député bi le di Mbaye Dione. Ba tax na jamono guñ toll nii moom règlement intérieur bu Assemblée nationale dafa daal di bu baax a baax ci li nga xam ni moo daal di am ci mandat bi, mandat député bi le, rawat na ak fonction yi nga xam ni mu ngi ko yor ci fonction de liggéeyukaayam yi le. Mu nekk mbir yi nga xam ni moom parlement bi le di wuyee turu Guy Marius Sagna daal dinay taxawu jamono guñ toll nii saisir ki nga xam moo di président Assemblée nationale ci comme nu mu ko defee woon samedi passé, ngir kat mu gën a gaawee démission ki nga xam moo di Mbaye Dione, nekk ki nga xam ni moom Guy Marius Sagna daal dinay sàkku, ndax kat ci 15e législature bi le moom Mbaye Dione dafa daal occupé ay poste. Daanaka jamono guñ toll nii dafa nekk directeur général bu banque des institutions mutualistes de l'Afrique de l'Ouest, waaye tamit ci loole nekkaat li nga xam ne moo di deuxième vice-président de l'association des banques de l'Afrique de l'Ouest. Moom moo tax jamono guñ toll nii Guy Marius Sagna daal di sàkku bu baax a baax ci lu mu gën a gaawee ki nga xam ne moo di Mbaye Dione mu daal di teg ndomb ak tànkam. Ba tax na li waral lu ni mel du lenn, mu ngi taxaw ci dëgërulaay bu am solo fii ci article bi nga xam ni moo di article 113 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale, moo daal di xamle li ni mel. Ba tax na député bi les fonctions professionnelles yi mu yor am ndamatewul benn yoon muy wéy di nekk li nga xam ni moo di député. Daanaka mun nañ ne buñ jógee foofu dañ daal di addu ba léegi wax ci ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne, ndax kat gis nañu jamono guñ toll nii sële bi yoonam du fenn fudul fi nga xam ni moo di ci loxo yi yoon yi la. Saa su ne mu ngi dem di wuyu ci ay plainte yi nga xam ne dañ koy teg ci ndoddam. Ba tax na jamono gu ñu waxee ak yéen wuyu ji woon na tey ji la fi nga xam ne moo di sûreté urbaine, waaye nag Yàlla def na sutura ba daal di delluwaat na foofee nga xam ne moo di ci këram. Moom Madiambal altine bile mun nañ ne daal di dañ ko convoqué woon fi nga xam moo di sûreté urbaine, waaye tamit ak ci plainte bi nga xam ni kile di Diop Taïf moo ko daal di def, moom bokk ci Pastef les Patriotes, waaye ci ki nga xam moo di député bi nekk ci 15e législature bi la di wéytu Abdoulaye Sylla. Waaye nag ci ginnaaw édition boobu bile moom nag journaliste bi lee nekk directeur groupe Avenir Communication ginnaaw bañ ko dégloo, waaye tamit nekk éditeur fi nga xam moo di journal Le Quotidien. Mun nañ ne moom mi bàyyi nañ ko mu daal dem wuy mu daal dem foofee nga xam moo di këram ginnaaw bañ ko dégloo ba pare. Ci loolee mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la. Ci loolee sax mu nekk li nga xam ni ginnaaw bañ ko dégloo foofee ci sûreté urbaine yem tamit aljuma bële passé déglu woon nañ ko ci diggante bi nga xam ni moo di ak plainte bi la kii di Ousmane Sonko njiitalu Pastef les Patriotes defoon, waaye nekk li nga xam ni moo di premier ministre bu Sénégal, ngir kat mu nekk acte yi am solo. Waaye nag lu ci mënta am ba am, gis nañu bu baax a baax fan yi mu ngi dem di wuyu, waaye wuyu bi ci nekk bu nekk bu paree dina delluwaat fi nga xam moo di këram. Dinañu xool bu baax a baax naka la yoon du mujjee ak ki nga xam moo di Madiambal Diagne. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen koy defal. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.